Jërëjëf Baye Mandione, ñu jógee si li nga xamante ne mooy mbirum làmb, ñu dugg tuuti si li nga xamante ne mooy actualité. Ñu gis suñu réew mi nga xamante ne mooy Sénégal, Baye Mandione, jamono ji ñu fi nemmeeku rey du fee bari, tuur bakkan, tuur deret kay, astafurlah, tuur deret fee bari lool ci ba si li nga xamante ne mooy xale yi, surtout si xale yi sax.
Man day li may wax moom laay wax, parce que Yàlla suñu borom kenn ëpp ko yërmande, ndax Yàlla moom moo ñu moom, moo ñu sàkk, moo ñu moom. Bu ko neexee mu dundal, bu ko neexee mu rey ñu léegi te kenn du ci man dara. Moom Yàlla sama borom. Yaa ngi dégg, mu yónni Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, def ko muy gën di mindeef, daan na roy leen ci moom, wàcc alxuraanam ji mu wàcc si kaw suuf. Yaa ngi dégg, daan ne ku rey nit rey leen ko. Mais Yàlla kan moo ko yërmande? Yàlla moo ko wax ku rey nan la rey kay, na appliqué loolu mu jeex. Bu nu appliqué woon ku rey ñu rey la, kenn dootu fi rey kenn. Bu nu appliqué woon loolu, billaahi kalaa rey su paaka di jëm ni di nga ko xoolaat, di nga ne man mii su may jëm léegi bu mi ànd dugg ba même la moom dina xool, dina wax leneen. Mais fekk nit mu ngi rey nit ba pare, ñu yóbbu ko 100 mètres gay, mu def fa benn 3 mois, 4 mois, benn borom doole jógee fee ñëw joxe fa xaalis nangam ak nangam, ñu gisaa ko ci benn muy dox. Mais boo liggéey keneen day sawar pour rey nit sax. Daana man su ma reyee damay dem tëdd mais 2 ans, 3 ans, génn daan nekk sama activité. Ah léegi yow ka nga rey perte na, njabootam perte nan. Waaw, te loolu dafa bëri Sénégal ak xale yu ndaw yi nii sàcc. Yaa ngi dégg, bu ma soon daal sécurité bi ci Sénégal ñu gën kaa dëgëral. Donc nag policiers yi ak gendarme yi mënuñoo mate fépp ci Sénégal. Mais tey war ngaa toog sa yow nit si koñ, nga gis ku gàddu benn xale yi dem ci toxaw, xale bi jooy, war ngaa mën a taxawal kooku nekk sa waay, ndax kii yow sa doom la, ndax kii nga gàddu muy jooy nii di dem, kii du sa doom. Ndax ab defkat boo koy xool rek, boo xoolee kanam di nga xam ni kii defkat la. Am na kanam gu mu lay woon rek di nga xam ni kii dafa sàcc xale bi. Waaw, ma soon nag Sénégal yëpp ñu man koo def loolu quoi. Ku ci gis ku yor doomu jàmbur, ku ci gis daal ku yor ab xale di jëye loxo bi dem, xale bi jooy jooy yu méttee métti, arrêtel kooku nga laaj ko naka yow xale bi nga yor xanaa du sa doom. Mais boo ko enquêté ci biir wax ji rek, boo xoolee kanamam rek di nga xam ni kii defkat la wala déet. Bu dee papaam lay di nga ko xam. Waaw, bu fekkee ne ab sàcc bu sàcc xale bi di nga ko xam, ndax ci lépp ci comportement bi mu yor lay doon quoi. Motion tamit ñu jàppale sécurité bi ci loolu ñun sénégalais yi. Waaw, ñuy bañ a gaaw a dóor nag, yenn saa gars yi yor xale rek yat yi dal, te loolu erreur la de. Waaw, ñuy vérifier quoi. Wax dëgg Yàlla loolu moom ñaaw na trop. Mais affaire rey bi moom, man li ma gëm mooy sooy ku rey nan la rey, billaay bu nga ko fi defoo ñaar ku rin rey nit ñu yóbbu suspendre rey ñëpp teg seen bët ci télé bi nii, dootoo gis ku rey, dootoo gis sax ku doon ku jam nit paaka, dootoo gisati. Man loolu laa ci gis quoi.
Ban appel ngay lancé ministre Matar Ba ci li nga xamante ne mooy sport bi, mu jàppale ñi nga xamante ne mooy ndaw yi nga xam ne ñuy dugg ci sport?
Waaw, Matar Ba man wax dëgg Yàlla benn yoon laa ko mos a gis. Mooy stade bi nekk Pikine quoi, Alassane Djigo laa gisee ak moom, mooy Alassane Djigo ah. Pikine waaw. Non, Alassane Djigo boobu Moustapha Diop ministre sama xarit maa ngi koy nuyu. Moo fa doon ñëw, invité woon ma, ma ñëw foofu noonu, fa laa mos a gisee ak moom, joxante ak moom loxo, ndax dëgg Yàlla mu saafante ak moom, bàyyi ma yoon na nga def, saafante ak man, téye sama loxo. Ma xam ne kii nit ku oyof la, ku baax la. Xam nga, te wax dëgg Yàlla ba mu duggee si làmba ji ba léegi nii, chaque jour maa gis promoteur yi di ko gërëm. Mbëri làmba yi di ko gërëm, ñu tëgg ay journée di def journée Matar Ba. Xam nga, Yàlla na ko Yàlla sama borom jàppale, moo xam li mu bëgg ci làmb ji ak sport bi, football beeg handball beeg basket beeg lépp tout, bépp sport bu ne Sénégal daal. Yaa ngi dégg, muy sport moom muy ministre sport, Yàlla na ko Yàlla jàppale ci buntu yooyu yëpp. Waaw, vraiment kontaan nañ ci moom trop wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Baye Mandione, tey ñu amoon kontaan ci dalal Baye Mandione fii nga xamante ne mooy Mak TV Sénégal. Baye Mandione, lan ngay tàggatoo ak ñi nga xam ne ñu ngi la doon seetaan, mbokk internet ñi ñu ngi suivre Mak TV? Mi naa leen lamb nii la. Baye Mandione, dégg ngeen li mu fi wax lépp. Bu ñëpp defoon ne moom lamb ji du mos a sooxe, mais mbër bu ñu fayul 200 millions du ma bëre, suñu du ma kii ne man maa ko du ma bëre, kii diwoo ko daan, loolu déedéet, loolu doxalul lamb. Lamb kaf foo ak réer kese la.
Tapha Tine champion la. Waaw, maa ko dégg mu wax benn wax bu am sens. Gars yi nag yow da nga gëj a bëre. Mu ne moom mu bëre ñaar 60 millions ci année bi wala ñetti 60 millions moo gënal mu bëre année bi lu mu benn 100 millions. Message boobu Tapha Tine lancé na ne si gars yi bàyyi xel quoi, message bu am solo la. Wax na dëgg waaw. Nga jëlee nga bëre ci saison bi trois combats 50 millions. Moo gën nga bëre ci benn 100 millions, moo ëpp doole quoi. Tapha Tine moom champion la, te wax dëgg Yàlla nag naka gars yi jël tamit vraiment moom te war naa bëre. Ndax def na ay preuve am, xam nga. Làmba ji yaatu na, na gars yi jëlañ seen biir rek mu neex quoi.
Mais gars yi ñu ngi lay proposé actuellement ay adversaire.
Waaw, ñu ngi may wax Yàlla, yow bi nga ñëw léegi promoteur ma woon olo mi may jël léegi nii, maa ngi naan fi mu toll balaa émission bi jeex, boo xamee na woote waat sax léegi nii. Man moom Yàlla ma dimbali côté boobu, man du ma toog daanaka une semaine promoteur woowu ma. Ma koy sant Yàlla bu baax a baax. Ma soyoon nag promoteur ni may oowee di ma joxe combat, ñuy oowee sama mbokki mbër yëpp noonu dinañ joxe combat. Sant naa Yàlla ndax moo bëree bëre ba léegi mosuma def année balance. Xam nga, may gërëm koo xamante ni papa la ci man, muy Tahirou Sarr. Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Tahirou, yaa xam loo bëgg, Yàlla na ko Yàlla fay ak sa famille ak ñëpp. Tahirou Sarr day tabax ay jumaa di maye, ay jumaa néegu Yàlla lay tabax di ko joxe, tabax ay jàkka di ko joxe, defar fondation boo xamante ni dafay dimbali na doole yi.
Bu Tabaski jotee sax day jël jënd ay xar yu dul jeex di ko may néew doole yi. Saa woo demee këram, bunte këram day fees del, muy génn alal mi ko jox néew doole yi. Xam nga war a fonde gee mu dëkk tey, ñëpp ak gërëm. Papaam gërëm na ko, yaayam Yàlla na ko Yàlla sama borom teeroo yërmandeem, yokk ay leeram. Tahirou Sarr nit ku baax la, ku mën a jàppale ci doomu aadama. Damay wax ne Sénégal bu ñu meloon ñu Tahirou Sarr, borom am am yi, kon kenn du sonn. Ku am yërmande ngi noonu. Wallahi, Yàlla na ko Yàlla sama borom jàppale. Tahirou, ni nga ma jàppale di ko jàppale, man ni muy jàppale Baye Mandione noonu lay jàppale nag askanu Sénégal yëpp ñi nga xam Yàlla boole nag moom. Yaa ngi dégg, ndax xol bi dafa rafet. Tahirou bëggul nit ku ne ci problème. Man noonu laa mel, man bëgguma sax man ku ne ci problème, mais Yàlla mooy xam boole. Mais Tahirou, maanaam damay jàng ci moom lu bëree baree bëri. Kon nag ñi nga xamante dañuy génn si média bi di wax ci Tahirou, na def attention. Waaw, kooku Yàlla moo ko defaral boppam. Nit ku baax la, ku gore. Su ma soñoon nag, wax dëgg Yàlla, gars yi roy ci moom, ndax royukaay la. Ay teraanga rek la xam. Tahirou xamul dara dul teraanga, teral doomu aadama la xam. Yàlla na ko Yàlla sama borom aar. Ak monsieur le maire Ndiaga Niang bu Thiaroye ak Ablaye Diop, maire ginnaaw raay. Dama noonu du ma gërëmal si Ablaye Diop, ndax kooku dafa ma jàppee comme doomam. Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Mooy gërëm bu baax Souleymane Ndiaye SDD yenu naataange, su ma xarit la, su ma lépp la. Dafa ma combat yi passé fa mag ñëpp si jàpp. Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Sama doomu ndey Issa Marière, maa ngi koy gërëm di ko sant. Sam Production, sa xarit sa mbay, yaa ngi dégg, ak Ablaye Touré, sa doomu ndey, ñoom ñëpp. Waaw, maa leen di sant di leen gërëm quoi. Sama papa Babacar Diop moo jaañ suma encadrement, ñoom Assane, ñoom Baye Mandione Fora, maanaam képp kuy jàppale Baye Mandione daal, maa ngi la sant di la gërëm. Ak monsieur le maire Aliou Sall rek, Macky Sall, Yàlla na ko Yàlla fay, ku ma jàppale la. Ak Mountaga Sy, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Kontaan naa trop, Yàlla na Yàlla jàppale chaîne sud bi, Yàlla suñu borom yóbbu ko mu nekk ci sud yi gën a kawe. Xam nga, Yàlla ubbi leen xéewal yi ba ngeen dem ba am ay télévision yu bëree bëri. Jaajëf waay.